Jóge na ci xol, dugg ci xol, te loolu lañ soxla. Comme ni ma ko waxee woon rek, ñun y a des talents cachés yi fi nekk. Xam ngeen lii nii xajut Ndakaaru, xam ngeen ni lii xajut sax, waaye boo demul feneen ci monde bi xaju fa, te xale bu ndaw moo koy def, juddoo Paaleen, yaroo Paaleen, màggee fi. Donc kon li ma leen waxoon rek, fii y a des talents cachés, nañ leen jàppale ndaw yi nii, parce que li muy def nii, def ko ngir kenn, da ko def ngir askan bi. Fallou, macha Allah, yëngal nga fii muy ci côté xiin gi, mais Fallou, ci côté madda gi, parce que tamit nag am na ñoo xam ni xëy na côté boobu lañ gën a soxla, amour boobu lañ gën a bëgg. Fallou, foofu tamit bëgg naa nga yëngal ma fa tuut ci 2 minutes rek.
Noonu yaa ko génne léegi Mbàkke baare, sandarma sanga naan ko kii de Ndar lay jaari. Sëriñ Tuubaa, noonu yaa ko génne léegi Mbàkke baare, sandarma sanga naan ko kii de Ndar lay jaari. Mu jaari Ndar, Ndar bëgg mel ni daaru, mu dal di koy jàllax Mbàkke Balla, mu woy Ndakaaru. Soxala mee yaari guddi Ndakaaru, ba dégg wax jëmbar ma wax nga dal di waaru. Isa zakatu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabota taral ila jiyaari bilarmaay nafsi walakin sabba, nafsi walakin sabba anil maay. Noon yaa ko génne foofu yóbbu galwa, musaf juróom ñaari atam moo fii balwa. Dem na Konaakiri ba dem Maayo Mbaay, te mus la yox yoxe ba del si fii Tuuba. Kasok fital mbaa karawas mbaa jaaseem ja, du tee Sëriñ Tuuba di way fi naafi. Lu ñëw mu fab quartier ya booleeg mbaaxaane, ca kawi tuuma lépp def ay caaxaan. I ngal doole, ngal doole Bamba du moroomu kàccoor, laaqitu kale deesu ko belgal mbaccoor. Sëriñ Tuuba yi yen banu yenoone, yen banu yenoon xutbe yak lappu daar ya, te attanu ko moo ko fob raw gaaña. Dëngeñ di way te tawatul balaaya, suratul axwaari na am kiilaaya. Sëri si naa xislan wala waayin kaamil, mbër yëpp soq nanu Seex Bambay kaamil. Man sakke fii saalika, man sakke fii saalika fadlu wa man yu jarib, wa man yu jarib baaxin taxadumeey. Yen banu yenooney, yen banu yenooney, yen banu yenoon xutbu yeg lappu daar ya, te attanu ko ñoo ko fab raw gaaña. Di niti li jaloore di suli ay ndam, di waxar baaxi lii tax ñuy kañ boroomam. Texe ji Yàlla fal xam nañu maqaamam, ca xar baax yak ca may yaa xam boroomam, ca wali yak ca xutbu yak ña sax fa diiwaan, ca xawsu yak ak ña daa weetal boroomam. Sëriñ Tuubaay te wax ji moom moo ko nax ba ko noon ba yóbboo ku di nga ji la wax kooku moo juyoog boroomam. Sa géej ga la Bamba dàqee seytaane ki gaañam, bu ñuy maaj Seex Bamba taxaw faratay boroomam. Sa géej ga la Bamba tijjee dambi xam-xam, ba fab yor ali way xalimagum boroomam. Sa géej ga la Bamba moomee mbootam kun ci baatin, bu noon ba fabee kano mu ni kun boroomam. Ba xaggi ci Yàlla, xaggi ci gën gi yoonu neey maam, ñu soppi ko sopp lépp muy boroomam. Di Sëñ Tuubaa, barki Seera Faal.
Jërëjëf. Voilà gars yi, comme ni nga ko déggee rek, ce gars là il est polyvalent, recto verso aussi boole ci. Gis ngeen ko léegi, yëngal na ci xiin yi bañ naan déedéet, mu retourné waat ñëw defal ñu benn madda comme ni ko gars yi di waxee, mu nekk lu neex, macha Allah. Fallou, sa zikar, est-ce que Mbàkke la yam? Fallou, est-ce que yaa ngi génn ci yeneen régions yi di wane sa bopp, parce que lii xajul Mbàkke?
Waaw Baye Mass, Yàlla dafa dogal ay ndongo lan di ay tuut tànk, di dañuy wax ni dañuy jéem ba tey sax, ndax mën nañ ni mënaguñ lu bari, waaye di sàkku ci bu doomu aadama yëpp ak ñaan, ndax ak ñaan rek moo am solo. Waaye Yàlla dogal na ni moom ñu ngi am ay programme di génn di jàngi.
Ndax nit ñi la bëgg moom foo jaar nañ la. Am na ñoo xam ne nag dañuy dégg diw rek daal koy woo, waaye am na ñoo xam dañ lay bëgg te Sëñ Tuubaa rek tax ñu woo la. Amaana nag ñoo ngi génne di jàngi ak a ñëw, te képp koo xamante ne bi soxla nañu tamit bu nu wooyee incha allah rabbi dina ñëw jàngal ko.
Voilà Fallou, ñu génn ci Kazu Rajab bi rek nga génnee fi benn son bu doy waar, macha allah, son boo xam ne wër na pratiquement téléphone boo laal fekk ko fa, ku jug def ci sinap, macha allah, muy Sëñ Fallou nga delloo njukkal sa turandoo, nan la la dikkee?
Waa gaz bàyyi mbenn nag dafa dogal, xam naa ni li tax ñu tuddee ma ko moom, xam naa ni daal moom du hasard, ndax Sëñ Fallou man dama ko bëgg, dama ko bëgg lool ba yemale ma ko dara woon na si Yàlla Xaddim. Ba tax na daa mel ni màggal gi moom saa yu ma jëmee ni mu ngi jub si rek sama xel day nekk ci génneel ko son, génneel ko son. Moo tax bu ñu ci jub see ñu jéem ñu nekk ci di liggéey guddee bëccëg suba ngoon. Di wax nag yombul, son nag moom yombul, ndax da nga bàyyi sa temps lépp looy nekk di ci xalaat, ndax jël ñaari baat rek boole ko dafa jafe. Da ngay nekk daanaka da ngay ne da nga ciy nekk di ci nekk ba tëdd, boo tëddee sax ci ngay nekk ba nelaw. Moo tax li nga bëgg nga am ko. Sëñ Fallou nag dafa ne sama xol, moo tax ma njukkale ko loolu. Moo tax ma njukkale ko loolu.
Fallou, yemoo rek ci zikar su ma juumul. Fallou, est-ce que am nga leneen loo yëngu lu bokkul ak zikar? Ndax fi mu doon nii am na ñoo xam ne ñu ngi focaliser wu ci benn affaire rek, ñu xam moo xam ñun métier bu ñu nekk muy théâtre, am na ñoo xam ne moom lañ def ko métier. Mais Fallou, est-ce que yow kese ci yow maanaam yow kese ci zikar kese nga yem wala dafa am nga sa métier bopp?
Waaw Baye Mass, dañuy wax ni nag doomu aadama bu dee yëngu ci lenn dafa war a am métier am, ndax métier mooy lépp, ci la lépp xaj. Amaana bu fi métier mi nekkuloon sax yenn yi mën nañ koo bañ a mën, waaye am nañ métier bu baax ndax ñu ngi jublu ci wàllam téléphone. Ay accessoires la ñuy jaay en même temps di réparer téléphone, te ñoo ngi ci am, ñoo ngi ci sant bu baax nag, ñoo ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax. Te guddi yu ñu jógee fii dañuy delluwaat ne ci liggéey bi, ndax liggéey rek moo am solo. Say waajur sax loolu lañ lay sant, da liggéey. Te góor yàlla bu nekk tamit daa war a am métier, métier moo xamante ni nii tey bu lambee poosam fekk ko fa, ndax Thione Seck wax na ko, boo lambee sa poos fekk ko fa dara gënta neex loolu. Te jàpp naa ne képp koo xamante ni da ngay dund ci kaw suuf war nga am métier. Zikar nag léeg-léeg dana toll foo xamante ni dana nungu sa lépp. Ni muy nungoo sa lépp nag mooy da ngay dem ba du am jot. Waaye jot nag moom nit bi ki am jot yaa ko mën a xamal sa bopp, ndax tey boo nekkee ci waar tey di zikar di zikar bi nga xamante ni tey moom pour nga dem xëy sa place sax moom day jafe ngir njàng mi. Kooku moom mën nañ ko comment dire, mën nañ koo wax ni jéggal nañ ko wàllum liggéey bi, ndax kooku liggéey bi jatt na ko, kii bi jatt na ko, zikar si jatt na ko ba du mën a tey liggéey. Waaye ki nga xamante ni saa yu ne rek programme léegi-léegi mu ñëw, léegi-léegi mu gëj fi, ndax am njàng moom wuyut, léeg-léegi dafiy ñëw, léeg-léeg mu gëj fi. Te comme liggéey bi moo lay may li ngay bëgg di sàkku tamit di dem di liggéey da ci am solo. Waaye ñun wàllum accessoire daal ci lañ nekk. Te waaw, te ñu ngi ci am yéene nag ni àgg ci fu ne nag, wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci am waaw, parce que lépp tamit moo ñu ko defal. Lépp moo ñu ko defal, ndax bu ñu amee programme dañuy dem jàngi, bu ñu ñëwee desuwaat suñu place. Loolu lañ koy.
Ci gàttal daal Sëñ Fallou, yow yëngu rek ci zikar, dafay réparer téléphone en même temps dafay jaay ay accessoires. Loolu aussi bon promo bu ñu koy defal la aussi, képp ku bëgg a defaru sa téléphone rek mën nga ko woolu quoi. Mais Sëñ Fallou, est-ce que zikar yi ngeen di dem di ci par exemple programme yi ngeen di engagé de nit ñi ñu ngi leen di fay aussi?
Waaw, xam nga.
Wala àddiyee ngeen koy def?
Waaw, xam nga am na ci, xam nga zikkar kenn mënu koo fay. Ndax tur yàlla dafa màgg. Te toll na foo xamante ni mën naa li boo yëkkatoon ni million sax joxe ko, mën naa li mënoo ko fay. Ndax waaye nag buñ jógee am na ci noñ ñuy wooye ci génn mi, wàllum génn mi. Moom da ngay yëkkati xéewal jox ñu ko ñu mën koo waaje pour ñëw.
Déplacement
Déplacement bi, ndax tey ñi ngay yóbbu ca cant ya, da nga leen a bàyyiloo seen métier. Te bu ko bàyyiloo métier ku ne tamit buy dem war nga mën a jox lu mu def ci poosam. Bu yeggee la fa bàyyi woon kat dana xam ni kat lii fang na ko. Waaye nag am na ci yenn milieu yoo xam bu ñu fa demee dañ fay dem ngir kóllëre. Fay dem ngir ndax kóllëre tamit, ndax doomu aadama mënul boppam dara. Parce que nit ñi bu ñu la gisee ba lay bëgg it amaana doomu aadama yi ñooy tax. Ñooy tax waaw, te bu ñu lay woo ci bërëb it doomu aadama yi ñooy tax. Ndax nit mooy gis sa son bëgg ko te mën na koo bañ a gis ci yow, ci keneen la koy gisee. Kon loolu doomu aadama yi ñoo koy waral. Léegi-léegi nag maam boo nekkee ci yenn milieu yi am na ci yoo programme yoo xam doo mën a laaj kenn benn xaalis. Ndax su kóllëre nga ciy doxal. Ndax kóllëre mooy lépp. Te ci la lépp xaj. Moo tax daanaka yenn bërëb yoo xamante ni da nga cay dem, mais da nga fay dem te yàlla rek tax. Fay dem te yàlla rek tax. Waaw, xam naa daal liñ naan Nit ñi xam nañ loolu daal, dayul sax di leeral ba ca biir a biir, waaw.
Voilà, comme ni ñu leen ko waxee rek, yéen a ngi seen émission cant yi numéro 2. Tey ñu ànd ceeg sëñ Fallou Zikrullah, dëkk fii Paleen. Duñ def lu dul dem fi seeti témoignage yi nga xam ne ndax sëñ Fallou am na ay nitu boppam ñoo xam ne wax nañ ci moom lu rafet. Dañuy dem xooli témoignage rek, retourné waat ci plateau bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa internet bépp. Man la sëñ Modou Abdoulaye Niang, moom sëñ Talla Niang, moom sëñ Moussa Niang Kollu, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk fii nag Mbàkke Paleen, juddoo Mbàkke gii, yeroo Paleen gii. Di sant nag bu baax a baax nag ci Fallou mi nga xam ne Fallou Jong mi nga xam moom laa bëgg a waxtaane. Mu nekk koo xamante ni suñu ànd maak moom wala suñu xamante maak moom yàgg na lool. Kon buñ ma woowee ci témoignage ko naa ci sawar lool, te am ci ak mbégte, am ci xol bu sedd lool nag. Ndax Sëñ Fallou ñi nga xamante fii Paleen mu nekk lu yàgg lool, mu nekkoon nag ku am jom, ku nangoo liggéey, bëgg na turu Yàlla lool nag, ba tamit sellal ko lool nag. Boo xoolee jëmm gi sax dangay xam ne kat Fallou sellal na ko lool. Bi ñu xamante maak moom nag booba kër Sëñ mu tamit njëkk a dajee, mu nekk xale di sikkar. Waaw, booba sax turu Yàlla yi booba waaw nëbbu ay waajuram. Waaw, ay waajuram kat mën naa am ne ci waxin neexu lañu woon, ndax bu njëkkoon kat turu Yàlla wi wala sikkar si dañ ko daan fooyee ci lu bëree bëri. Mu toogoon parents yi bëri rek xawoon cee daw, waaye ba ne ba ci biir nag xam ne lii nag mooy dëgg, turu Yàlla mooy dëgg, ci lañ ko bàyyee. Ndax koo xamante daan sikkar baayam di ñëw muy nëbbutu wala baayam di ko aaye, tey su demee ba nga xamante ni si nag waajuram ci boppam ñoo koy woo di ko sikkarloo, ba xamal na loolu sant Yàlla la, te nekk loon loo xamante ni lu mu fonk la, lu mu bëgg la. Mu nekk koo xamante ni nag ñu xamante ba léegi nag lépp loo xamante ne sant naa ko ci lu baax du xaar, damay dem defali ma ko. Bu fekkee ne programme sikar moo am, su ma ko wooyee lu may wax mooy sëñ bi soo ma soxlaa 3 fan wala weer maa ngi nii sa kanam. Leen képp laay xam ne boo ci wax muy ñi nga xamante ni yor wàllum xiin yi, saa su nekk su ma soxlaa loolu lay wax, wax la borom xiin yi rek. Su borom xiin yi d'accord ne lépp loo xamante ni si soxla ko sama jëmm ji rek naa ko defal. Loolu nag moo tax ma jàpp ko lool nag, fonk ko lool nag. Nekk si turu Yàlla tamit taxut tamit teewut dafa nekk koo xamante ni ku nangoo ñafe la, ku nangoo liggéey la. Day sikar pare teew day bàyyi kër ga xëy ñëw toog si place am di liggéey di ñafe. Kenn xamulu ko dara. Musuma gis Fallou fi muy saaga, musuma ko fi muy xuloo, musuma fi muy xeexee, musuma gis tamit fi muy werantee. Te alam tamit bokk na ko ñëpp nag. Mu nekk nag ku yaru lool nag, bokk ci borom famille nag. Ndax képp ku xam Baye Madi Jong xam ne Mbàkke gi am na fi tur, borom njaboot lan macha allah. Kon su demee ba xamante ni Baye Madi am na doom joo xamante ni si day yëngu ci tur Yàlla, te li gën a ëpp solo ci àdduna ak lu gën a kawe mooy tur suñu borom. Kon képp ku ko téye yor ko sellal ko, foo bëgg am àgg dana fa àgg. Te xam naa wér ne Fallou mi fu mu bëgg àgg dana fa àgg. Loolu maa ngi koy leeral gaa yëpp nag, du ko seedal Yàlla suñu borom képp ma xam moo ñu sàkk moom ñu moom rek laa koy booleel ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni bu ñu tudd turu Yàlla moo tax man maa ngi koy seedal. Loolu daal xam naa ne moom mën naa ko ci seede moom. Li ma koy ñaanal rek mooy gudd fan ak wér, ndax gudd fan ak wér ci la lépp xaj. Ndax soo fekkee da ngaa nekk aju góorgóorlu nangoo liggéey, li ci topp mooy amu wér ak gudd fan. Di ko ñaanal turu Yàlla nag mu kawe njotteem lool, ba lépp loo xamante ni si bëggoon na ko ci xolam wala ci xelam saabam defal ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom maa ngi ko ñaanal moom, waaw moom maa ngi ko ñaanal baax a baax.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu jante Yàlla junni ci Seydina Muhammad sangu sangi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Cheikhul Khadim. Sëñ Fallou Jong mi ngeen may laaj nag dinaa ci sawar lool macha allah. Mën naa ne sama rakk la, mën naa ne taalibe la, ndax sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta mi ñu ko duppee bàyyi la ci man, ndax mooy sangub sëñ Modou Xabbaan mu sëñ Fallou. Kii wax ak yéen nag mooy soxna Mbène Mbàkke mu sëñ Xabbaan mu sëñ Fallou. Baye Fall gi nag dañ cee laal, ndax Chérif Assane jur soxna Adama, soxna Adama jur sëñ Xabbaan. Sëñ Fallou nag man li ma xam ci moom mooy Ci koñ bi la dëkk, ñoo bokk benn koñ, fi laa ñëw tuxu si fekk ko fi. Maam yaayam soxna Xadi Ñang di maam ci ñun, ndax daa jël ci wàllu Cheikh Fall. Kon moom bu baaxul il faut dañ ko koy laaj, ndax nii rek la mën a mel. Ay jikko yu rafet lañ xam ci moom, am na yar, am teggin, macha allah. Fu mu la seen dina la jox cërub Cheikhul Khadim, dina la jox sa wàccuwaay, xam na yaay kan, xam na sa gëdd, dina la jox sa cër. Te macha allah xale bu neex a dëkkal la, am na yar, ami teggin. Liñ koy ñaanal mooy ci barke alxuraanul karim, ci daraje xasaay di, ci barke Cheikhul Khadim, yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko, te boole ko ci milliardaire Cheikhul Khadim ak képp ku muy àndal ak bépp taalibe. Ñun nag ñaan lañ man te dinañ ko def, te ñu ngi koy sàkku, yàlla na ko suñu borom def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum yéen suñu mbokki internet yi waa Étoile Vision, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ci jiite sëñ Pablo mi nga xam ne nag bokk na ci ñi ko jiite. Man la soxna Cuba Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye bu góor, nekk fii ñaari Baye Fall Mbàkke ke sëñ Fallu Fall bu sëñ Mor Aminta. Xam naa sax suñu ma gisee da leen xaw a jaaxal, waaye nag li waral waxtaan wi day nit day jëmm joo xam ni day kenn ci ñun, féete ñun, séddoo ak ñun, muy sëñ Fallou Diong Zikrullah. Sëñ Fallou nag moom mën nañu wax ci mu gudd, mën nañu wax ci moom gàtt, ndax yaakaar naa su ma juumut daataa suñu xamante daa am ak maag moom bàyyam laa njëkk a taseel ñuy waxtaan, mu ne ma sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta de tudde naa ko doom, mu nelaw, ma dellu tuddewaat ko doom muy Fallou Diong mii. Ma ne ko man de kon xawma ko, mu expliqué ma ko ba suñu borom dogalee nag mu am fii place, ma dox fi ba fekk ko fi, moom mu xàmmiliku ma, ma ñëw toog gàddu waxtaan ak moom, mu expliqué ma wax ma ki mu doon. Ma ne ko yow de sa bàyyi doon na ma la wax, waaye xam naa mosuñoo gis, ñu ngi soog a gisee. Ndeysaan mu daal di may daal di feeñal ci man nag ak cofeel goo xam ni wax dëgg yàlla moom lot naa sax ci di ko tudd, ndax feeñal cofeel gi mënut a weesu. Dama am benn bis ma toog fii sama néeg, mu génne benn single kii daal di ma ci way. Bi mu ko defee nag jaax na, nee na ma Fallou Diong wax dëgg yàlla comme man miinu ma, maa ngi soog a xamante ak moom, dëgg la ab taalibe la, ci fii la bokk, waaye defoon naa nit ki su fekkente da nga war a egg moom ci fii sax war nga ko miin, mais am na loo xam nit ki bu la ko defee da nga xam ne yëg-yëg la ko defee ci yow. Loolu nag sedd sama xol lool wax dëgg yàlla. Muy nag gone gu yaru gu amul taalibe, ndax sëñ Fallou mii ñu ko tudde mooy sëriñam, mooy wasilaam, fi lay ñëw te lépp loo xam ne sëñ bi woote ne ko muy lu baax ma nga cay def la man, lu mu ci yëgit loo ko ci wax tam yëg ko lam ci mën dina ko, te xale la boo xam ne doo ko tàmbali. Kon nag su fekkente ne da ngeen am loo xam ne da ngeen ko def ci moom muy tur yàlla bi nga xam ne ci la yëngu di ci dox, kon am nañ ci loo xam mën nañ koo seere, ndax jamono léegi xaw naa doy waar doy waar goo xam ne gone gu ci jóg te suñu borom suturaal la dimbali la ba nga jëm ci foo xam ne jëm ci yoonu yàlla doy na sëkk ndimbal, ndax mënoon na ko jëme feneen fu bokkut ak foofu, mais fi ko yàlla xiir nag muy tudd tagg sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak njabootu Cheikh Ibra gi, loolu doy na sëkk sant yàlla. Kon Fall dañ koy ñaanal daal ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, lii nga xam ne yëkkati na ko te tàmbali ko muy turu yàlla bi, suñu borom eggale ci foo xam ne fépp foo xam ne dégg nañ fa nit ñu baax ñi te seen tur daan fa yegg, suñu borom yeggale ko fa te defal ko ci lu kawe njortam, te yàlla bàyyi ko ay waajuram ba li mébét ci ñoom te bëgg ko ñu fekk lépp ak ay magam ak rakkam. Man nag wax dëgg yàlla bàjjan la ma def, mag la ma def, sëriñ la ma def, féetat la ma def nag, te nangu naa ko bu baax nag, loolu moom dawuma ci dara. Man daal li ma koy ñaanal daal ci barke Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne amuñu ko dul moom, te lu ñu ñaan moom lañ koy ñaan, yàlla na egg na yoon fa mu bëgg a egg, yàlla na ko fa yàlla eggale ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, barke Cheikh Modou Fall mi mu yaakaar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen ziar, di kone sama mbégte bu baax a baax. Di maa ngi la aji buri mbaw, maa ngi dëkk fii Paaleen. Waaw, bu ngeen ma laajee ci sëñ Fallou Diong nag moom dina ma neex lool, ndax sëñ Fallou man maa ngi ko xamee place Cheikh Malick, foofu laa xamanteek moom. Boobu ba léegi dara loo xamante ne bii maa ngi koy réccu ci xamante bi ma xamanteek moom gisuma ko. Ku baax laa xam si moom ak am fulla, gëm li muy def. Man buy sikkar dama koy déglu, su ma ko déggee muy sikkar ci côté yii nii ci Paaleen damay waaxu dem taxaw ci ginnaaw di seetaan. Muy ku baax, ku gëm boppam, ku gëm li muy def, ku bëgg nitam nag, ku bëgg nitam la. Ndax sëñ Fallou moom dama koy jaral sax mu wàcc ñëw jaar fii taxaw nuyu ma saafonteeg man dem yoonam, te loolu su ko neexoon du ko def, ndax loolu oyof la ak baax ak gëm ki nga xam ne moom la la yàlla booleel. Wax dëgg yàlla am Ba ma ko xamee ba léegi daal rëccu ma ci dara. Ku baax la, ku yaru la, ku gëm boppam, mën na sikkar, gëm na ko, gëm na boppam daal. Dama koy ñaanal turu Yàlla bi nga xam ne moom la nekk di ko tudd, ko ciy ñaanal Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam, di ko ci ñaanal lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko ci Sëñ Tuubaa fay ak Cheikh Ibra. Waaw, ndax moom am naa ci yaakaar nag lool nag, ak képp kum ko bokkal di ko def fii ci Paaleen, maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñépp waaw.
Xanaa dina la may ab ngont balaa dara wala mayagu la ngont?
Mayeguma ngont de, waaye nag xanaa moom loolu dina ñëw moom, ndax mas na ma koo dikk. Maa ngi toogoon di xaar nag. Waaw, sëñ Fallou, sama ngont mi nag moom maa ngi koy xaar. Waaw, ndax loolu moom dina ma neex lool, ndax fii moom ñépp yow la ñuy déglu, macha Allah, fii moom ñépp yow la ñuy bége. Kon nag su ma sañoon moom dina ma may fii ngont mu rëy moo xam ne waa koñ bi ñépp dinañ ci gis seen bopp, ndax sëñ Fallou rek lañ bëgg ak sëñ Touba.
Voilà, ginnaaw bi ñu dégloo témoignage yi sëñ Fallou, dégg liñ la wax, liñ la waxal ci yow ci lu baax. Sëñ Fallou, loolu yow yaa leen ko ji wala?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga lépp loo fi mel doomu aadama yi ñoo la ko def. Ndax jàpp naa ne ñun ay ndongo lañ di ay tuut-tànk, te ñun sëriñ bi rek moo ñu ñor. Te ku ñu jàpp ko tamit te jàpp woo ñu sëriñ bi, maanaam nga bañ ñoo jàpp sax mu ñu ko gënal. Te doomu aadama yi nag dofunu, li nga leen woon rek noonu la lay fay. Te amaana ñi lay bëgg te Yàlla rek tax ak sëñ Tuubaa, jàpp naa ne loolu du looy liggéey, lu sëriñ bi def la. Ndax ñun sëriñ bi moo ñu naal ci jëmmam, ñu doon ay Baay Faal, ñu doon ay taalibe. Te loolu nag moom lu jafe la, taalibe doon ak Baay Faal tamit lu jafe la. Ñi nga xamante ni dañ lay bëgg te Yàlla rek tax, loolu dañ koy sant sëriñ bi. Di ziar ku ci mel ni soxna Mbayta, kooku sama mama la, maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi. Te njaboot gi nga xamante ni nii ñoo ci bokk nekk, mu am nu mu leen yore, saa yoo xëyee rek di gis avancement ci ñoom. Ku ci mel ni soxna Fatal di doomam, moom dafa ma bëgg ba gëmee ma woon na Seexul Xaddim, fu mu toll day jël téléphone di ma woo, di ma nemmeeku, di xam ci lan lay nekk. Kon loolu ak bëgg mënu ko weesu. Di dem ba Touba tamit di ziar suñu soppi boo xamante ni nii mu ngi doon suñ pap, ku baax la moom it, daf ñuy woo du ñuy soññ ci mboolem lu ñuy nekk, dañ ciy soññ, du ñuy soññ ci zikar si bu baax. Daanaka bu toogee ab diir sax defuñ ci lu ci mel ay son wala dara, day gis day jël téléphone woo ñu, ah diw kat war ngaa nangam, war ngaa nangam. Kooku nag ku la bëgg daal moom amoo fayam, amoo fayam. Sëñ Pape tamit maa ngi koy jaare bu baax, di ko jox yéeg waayam bu baax a baax. Tey kontaan ci moom fi mu toll, di wax ni bëgg bu ñu bëgg benn rek bëgg nañ ko ko fukk, ndax bëgg yéeg koy fay. Di ziar soxna aji buri bu baax, di ko jox yéeg waayam moom it ko bëgg sama jëmm ji la, te di ma sabab fu ma toll. Maa ngi am mbégte bu baax ci sa jëmm ji, di la ñaanal nag sa borom yàggal la bu baax te wéral la, barke Sëñ Tuubaa. Di ziar bu baax baax nag sama sëriñ, sëriñ Modou Fall, taaw sëñ Fallou Fall yaa ma reetu, ñoo ngi koy ziar bu baax moom it, di ko jox wàcc waayam, di ñaan sa borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax moom it ak yàggam fi sunu njariñ la, sunu njariñ la. Muy sëñ Modou Fall, taaw sëñ Fallou, mooy taaw sëñ Fallou yaa ma reetu, ñoo ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax tamit sëñ Modou Ñang moom sëñ Taala Ñang, di ñaan sëñ Taala moom sa borom guddal fanam bu baax te wéral cëram, ndax fee ma nekk ne wax dëgg fa neex Yàlla moom fa teg te laajuma benn dërëm, te maa ngi fay gis sama bopp bu baax. Mooy maa ngi koy ñaan sa borom yàggal ko fi loolu tànn ak wér. Di ziar bu baax a baax nag, di ko ziar moom sëñ Taala Ñang Ibnu Maam Moussa Ñang mu Seex Masamba Paate Ñang, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu jógee foofu nag, comment dire, ñoo ngi ziare ku ci mel ni Soxna Cuba Fall. Waaw, Soxna Cuba Fall moom it suñu sëriñ la, ndax sama sëriñ ko denc. Te tamit moom it wax dëgg fa Yàlla fu mu toll daf may envoyé message di ma wax jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii, boo ko defee dana baax. Amaana nag mën na am gisante yi nii mën na bañ a bari, waaye déggante bi mu ëpp, mu ëpp. Moom it noonu lay def dara, fu mu toll daf lay soññ ci sikar si, di la soññ si kër sëñ bi, di la wax da nga war def nangam, da nga war def nangam, ndax da nga bokk ci kër sëñ bi. Ndax man Yàlla dafa dogal man sëñ Fallou lañ ma tuddee. Sëñ Fallou Fall mi nga gis nii, moom si jëmmam moo ma tuddee boppam. Ndax dafa yëkkati, dafa sama baay dafa amoon am Fallou mu génn àdduna, mu amaatum Fallou mu génn àdduna. Mu dem ci sëñ mu deminte, sëñ Fallou wax ko, sëñ Fallou mu deminte wax ko, sëñ Fallou mu deminte dem ba ci sëñ mu deminte leer la ko comme nii ma la ko waxee. Mu ne ko dama bëgg kat bay ma, mu ne ko sëñ bay ma ni ko dama bëgg kat mu amatim Fallou, mu amatim Fallou sax yow yaa ko tuddee, bu dee jigéen sax yow yaa ko tuddee. Léegi ma juddu, mu dem ba ci sëñ mu deminte leew ma ba ca moom, ni ko Fallou mi dama bëgg mu toog fi. Xam naa nag Ci mbaaxu sëriñ yi mën naa ne daanaka moo fi dëj ba tey ji may wax ak yow nii. Moo tax man la kër sëriñ ba moom mën naan la caaya laa fa. Waaw, caaya laa fa, caaya laa fa, waaw. Ndax mën naa la ñi fa nekk ñëpp amaana njëkkuñ mu sa kër ga. Waaye léegi-léegi day wax ni mbir day am nu muy demee. Moo tax waaye maa ngi ñaanal sama sëriñ boobu daal Fall yaa mareetu saa borom guddal aw fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Man dama ko bëgg sama biir xol ndax mën naa lu mu am moom la, lu mu am moom la. Di ziar bu baax nag soxna Mbène Mbàkke Fallilo mu sëñ Xabbaan, ñoo ngi koy ziar moom it di ko jox yéeguwaayam. Moom it ku baax la, bokk nekk ci ñun ci koñ bi. Te tey it gis nga ko nii fii ñu nekk nii tey amaana moom moo tax lépp yemb, lépp ginnaaw Yàlla yonte moo tax lépp yemb. Kon moom it dañ koy ziare di ko jox yéeguwaayam. Mooy fu mu toll tamit moom mu ngi ñuy soññ, dañuy wax fu ñu war a jaar, dañuy xamal tamit àdduna nii la. Kon moo tax it moom daanaka soo muy génn ci Sëñ Fallu sax da ngay dégg dama ko ciy tudde ndax ak baaxam ak bëgg doomu aadama la. Kon loolu yaakaar naa kenn mënu ko cee fay lu njukkale ko son bi rek moom it. Moo tax son bu ñuy génn rek ñu dugal ko ci biir. Woon si Yàlla Xadim moom ñoo ngi koy jaare di ko delloo njëkkal bu baax, di ko sant nag, di ko ñaan sama borom yàggal ko fi loolu tànn ak wér. Di wax ni nag am nañ mbégte nag fii ñu jox nii, am nañ ci mbégte ndax mën noo ñëw mu demee neneen. Waaw, ñoo ngi ci kontaan bu baax a baax di jégaluwaat.
Comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi seen émission cant yi. Tey ñu ànd seeg sëñ Fallou Zikroulah. Sëñ Fallou, bëggoon naa nga expliquer tamit nag mbokku internet yi lan mooy projet yi, say projet lan la.
Waaw, dañuy wax ni tamit ñoo ngi waaj lu ci mel ni clip, ndax sëñ Fallou bi dañ ko bëgg a def clip incha allah rabbi, ndax yàgg bàyyiwul dara amaana incha allah ñoo ngi ciy waajtaay bi. Te di wax ni nag nit moom doomu aadama rek kenn rek mënul boppam dara. Dañuy wax ni dañ koy jàppale mu mën a dem ci lim nekk. Waaye man nag damay léeg-léeg damay am bëgg ci sama jëmm ji ba nga xamante ne nii man lépp lu may def rek dama koy génn sama poos defal ko sama bopp. Nga xam tey lu ma ci def rek ba léegi bu ma toogee dinaa xam ne lii maa ko defal sama bopp. Waaye nag képp koo xam tamit fekk nga ñu ci ñu nekk di ci def, ñu ngi la ciy woo, ñu ngi la ciy woo bu baax nga ñëw jàpp ci, ndax mboolem lu ñu ci def rek Mbàkke lañ ko defal, Sénégal lañ ko defal, ndax ñun ay tuut tànk lañ yuy jéem yu góorgóorlu. Kon lépp lu ñu ci def rek Mbàkke Bawol moo tax, ndax ñun Mbàkke la ni safoo te Mbàkke lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Kon moom lépp luñ am rek fii lañ koy safooyee. Waaw, di wax ni ñu ngi woo ku ci mal ni suñ Bado Thiam, ñoo ngi koy ziar, moom sama mag la ju baax la, ndax mag ñun suñu famille benn lañ, Baye Malick, Baye Pape Thiam, famille benn lañ. Ñu ngi ko ji woo di ci woo ku ci mel ni sama mag Naar Jongo, ñoo ngi ko ji woo bu baax moom it, ndax moom amaana sax mu ñu jàppale ci biir waaye bëggul mu feeñ. Di ko ñaanal sama borom yokk ko ba yokk barke maam Seera Fall. Di ci woo ku ci mel ni sama mag tey Moor, moom it ñoo ngi koy woo ci clip boobu ñuy def, ndax dañuy wax ni moom bu la jàppalewul moom amaana lu ci baari du mën a nekk, ndax jàppal rek la fa mën a am. Parce que fi mu toll ñii fi ñëw nii sax ñoom Mbaye Diop ñii daanaka dañ laa jàppale ci lii nga mën koo def, mais bu ñu ñëwoon toog nii rek di la xool amaana mën nga koo bañ a def. Kon jàppale rek moo am solo. Waaw, maa ngi am mbégte nag bu baax a baax a baax ci mboolem koo xam ne yaa ngi bëgg Fallou di ko bëggee di ko safoo foo toll. Maa ngi am mbégte si jëmm ji di wax ni loolu ma bëgg benn rek bëgg naa leen ko fukk, barke maam Cheikh Ibra.
Voilà, mu nekkoon seen émission cant yi, tey ñu ànd seeg sëñ Fallou Zikroulah. Sëñ Fallou, lan mooy sa mot de la fin, lan ngay tàggoo?
Waaw, di santaat rek, di santaan bu baax, di am contentement nag bu baax nag ci yéen jëmm yi, yow Baye Mass, ndax yéen ay borom baax ngeen. Di ziar Pablo bu baax, yéen ku ñàkk ñaan ngeen, ndax yéen moom suñu jëmm yi ñaari jëmm kenn lañ. Ndax mën naa la fu ñu leen soxlaa da ngeen di def teew, liñ fa bëgg lépp ngeen defal na ko nu foo ko njort. Kon loolu yéen amuñ seen fay. Man damay kontaan ci yéen. Am na ci yenn milieu yu may teew sax yoo xamante nii sax duñ fa bëgg a teew, waaye yéen seen jëmm yi jaral nañ ñu loolu, jaral nañu loolu, ndax fi ngeen ñu féete la moo tax. Te dañuy wax ni moom nit bu la defee loo defee neen rek, kon nam la def moo tax ba lépp lu mu lay woo rek da ngay am cawarte ñëw fa. Ñu ngi am mbégte seen jëmm yi bu baax, di wax ni Étoile Vision moom sunu seen la, sunu seen. Dañuy ñaan rek saa borom def ko télé bu màgg, télé bu ñëpp yi dégg, barke maam Cheikh Ibra. Te ñun am nañ ci rafet njort, ndax baax moo am solo ak yaatu, te loolu mu ngi seen jëmm yi. Te nit moom bu amee ak xol bu rafet ak yaatu ak yéene ñëpp, loolu suñu borom moo koy am payal boppam, moo koy am payal boppam. Kon Yàlla na ko saa borom yokk ba yokk ko ba mu doon ay télé yu magee mag fi ñuy tégg ay TFM ak ñëpp, ay 2S ñëpp, suñu borom def ko bu foo ko njort, barke Sëñ Tuubaa. Kontaan naa seen jëm yi, di ziar Père Mbaye, moom mooy sama théâtre kat ak sama waa ji xaal bu toj. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf, comme ni mu la ko waxee rek, seen émission cant la woon tey, ñu ànd ceeg sëñ Fallou Zikroulah, di leen jox dig daje beneen numéro ak beneen zikarkat.
Jaa ngeen jëf.
Yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah,
La ilaha illallah,
way naa la yonnen be waaw.
Yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah, way naa la yonnen be.
La ilaha illallah, La ilaha illallah, yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah,
La ilaha illallah,
way naa la yonnen be.
Kon daal yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah,
Xayrul anbiya,
way naa la yonnen be.
Ay waay yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah,
La ilaha illallah,
way naa la yonnen be.
Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan la? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan la? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan? Yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah,
La ilaha illallah,
way naa la yonnen be.
Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan la? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw? Mbaa xam ngeen ki ma tax a siiw kan la? Yaa Rasulullah, way naa la yoonen be.
Yaa Rasulullah, way naa la yonnen be.
La ilaha illallah, Xare Badar, xare Yamaama, Xaybar yaa fa daan yonen. Xare Badar da Xaybar yaa fa daan yonen. Yaa Rasulullah, way naa la yonen be.
Yaa Rasulullah,
La ilaha illallah,
way naa la yonnen be.
Xare Badar, xare Yamaama, Xaybar yaa fa daan. Xare Badar, xare Yamaama, Xaybar yaa fa daan yonen. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Sera Fall, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. May se bige Kumba Faal, Cheikh Ibra Fall yaay bàyyi góor ñi, la ilaha illallah. May se bige Kumba Faal, Cheikh Ibra Fall yaay bàyyi góor ñi, la ilaha illallah. Cheikh Modou Fallu Fall sama ndaama lay jiin, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Mamada kase mabo adokore mutexey Moodu yaa jeey ñibbi sa kër baay, ngaram nga doon ñaan am nga koy. Cheikh Modou Fallu Faale sa bañ ya faal dootu ndaamo. Cheikh Modou Fallu Faale sa bañ ya faal dootu ndaamo. Addey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, barke maam Cheikh Fall.